Sant kay.
Waaw, sant nañu baax. Ba baal nañ leen, Yàlla boole jërëjëf. Dafa ñu bëri. Yaa ngeen jëf, baal leen ñu àq waay.
Baal nañ la, baal ñu.
Yàlla boole baal.
Amiin yaa rabbi.
Ñu bëri bëri. Jërëjëf Mohamed, acca bismillah. Waaw. Ah. Non, non, xaaral, xaaral ma kaay, kaay, kaay. Xaaral ma jox la sa affaire bi. Xaaral, ana Mohamed? Ana Aliou? Non, non, xaaral ma jox ko ci Mohamed. Kaay, kaay. Waaw, ma ñëw. Ah, waaw, yéen da ngeen maa ngi topp nii. Waaw, loolu ah. Non, bàyyi leen noonu rek. Et puis day fii tey. Day bëri émotion quoi, xam nga, you know, you know.
Defoon nañ ko daaw de. Maar defoon nañ ko daaw.
Ah.
Comme dundaan nañ ko léegi waay.
Waaw.
Nañ jëlaat 2 secondes yi rek te jukki yëpp.
Vous avez 5 minutes.
Incha Allah rek, moom benn problème dañuy rey xarit kër Incha Allah.
5 minutes. Waxal ma.
Waaye maa ngi ñaan Yàlla ci kàttan ak baax na yërmande barke Seydina Muhammad alayhi salaatu wa salaam. Bu dee liggéeyal naa Thione Seck dara, yàlla na nga ko aje.
Amin yaay, amin. Day dal de, amin. Amin waay.
Ma ne ko tey suba danaa dem ma yërëm ko ay 6 heures du matin. Jaaykatu ataaya ku ne ñu wër ñëpp mu ne jox leen nañ tabaski bi.
Cumbi Mohamed, jégal seet naa Mohamed acca.
Ana Mohamed.
Ah, ana ki wax ko jàppale ko mu wàcc yenn saa yi. Jërëjëf waay. Baal leen ñaax waay. Yàlla wala baal. Ku ci ne bare bare. Amza, Amza, peut-être tu peux t'asseoir. Non, t'inquiète pas, on va pas tuer. Non, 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 non. Amza, va là-bas, va là-bas. Reste là-bas, reste là-bas. Ana ñu ah donc on va mettre leen vous à l'écart
Jumel paaka yi est-ce que mbaa ñu ko nangu? Man paaka yi est-ce que nekkul na ko nangu? Jumel moo ko nangu.
Voilà, xaaral mi ngi koy wàcce, mais xaaral ba ñu pare dañuy dem ko
Paaka yi.
Non, ba pare muy ma maa yor xar da koy nëbbu, da koy nëbbu ñuy nëbbu
Ana nga dana bay laa tënkal ni ndax bu ko laaj pare na ba pare xanaa. Aywa, aywa, abal ko pare. Aywa.
Voilà.
C'est pas ça, c'est comme ça. On va comprendre après. Tu vas comprendre après. Quand tu seras là, tu vas comprendre.
Voilà, ñu bokk ni ñu ko tere waale ma wax moo gën a gaaw. Wala ñëw ñëw ma dëgg bi dama koy bëgg a yeew.